Yaa ngi yalwaan ak a xaar Cheikh buñ xamoon ak dellu fa jaar, kenn talatul loo joxe naar waaye Mbàkke geesul xarnu bee.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, suma salaatu wasalaamu ala man la nabi baxda, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayra xadimihi. Mbokki taalibe yi topp sunu jotaay bii di Yóbbalu Koor, noo ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziyaara. Waaye ñu ngi jiital suñuy nuyoo ak suñuy ziyaar ak suñuy ñaan, di ñaanal Yàlla Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi ba mbooleem daal yim naaleel borom Tuubaa mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Waaye noonu lañ koy ñaanalee it sëñ Mor Dieng mi nga xam ni mooy kilifa ak daara ji Nuru Daara ni tamit saytu liggéey bi, ak mbooleem borom xam-xam yi ak mbooleem ñuy tepp jotaay bi. Mbokk yi, xam ngeen ne suñu jotaay yu démb ñu ngi doon leeral ngëneel li nga xam ni borom bi subxanahu wa taala def na ko ci 10 fan yi jiitu ci weeru koor, muy fan yoo xam ni fanu yërmande la. Leeral nan as lëf ci yërmande suñu borom ji. Suñu borom dogal ñuy tàbbi ci 10 fan yi nga xam ni moo nekk ci digg bi, di 10 fan yoo xam ni 10 fanu njëggal la. Kon mbokk yi, ñu bëgg waxtaanee as lëf rek ci njëggalu goo xam ni borom bi subxanahu wa taala jagleel na ko xeetu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di leen wan yërmandeem ji ni mu toll, ngir ñu sàkk ko ak daw guddi yërmande suñu borom. Borom kat day wax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ko wax ci Alxuraan, di ko wax ni: waxal sama jaam yi ni leen bu nu naagu mukk ci yërmande suñu borom, ndax kat Yàlla aji yërëme la, waaye nag ku bari yërmande, maanaam aji jéggale la, waaye nag ku bari yërmande la. Nabbi ibaadi anni ana ghafurun rahim. Bu nelloo ci Alxuraan ba tey, dañuy wax ni bokk na ci aayaat yi gën a yaakaarlu mooy aaya bi nga xam ni mi ngi ci suratu Zumar. Suñu borom di wax: yéen sama jaam ñi nga xam ni juum ngeen ba tooñ seen bopp, bu leen naagu mukk ci yërmande suñu borom, ndax kat Yàlla kat bàkkaar yépp lay jéggale, ndax Yàlla aji jéggale la, ku bari yërmande la. Qul yaa ibaadi allazi asrafu ala anfusihim laa taxnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru zunuba jamihan. Kon mbokk yi, yërmande sunu borom lu ñu sàkku la, dox jëm ci sàkku yërmande sunu borom ak njëggalam ak nangu sunu matali. Su ko defee ñu fekk buur boo xam ni ku mën a jéggale la, waaye rawatina nag ci weer wi ñu nekk muy weeru koor. Borom bi subhaanahu wa taala bu ñu demee ci Alxuraan day wax ni: wa rahmati waasi'atun kulla shay'in, sama yërmande ji kat yaatu na bu ëmb lépp lu mënti doon. Jëlee nañ si ku ñuy wax Ubaada bun Saamit, mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni képp ku seede ni amul benn buur bu dul Yàlla moom rek te bañ ko bokkaale kenn, nga seede ne Muhammad jaamub Yàlla di ndawam, nga seede ne Iisaa kat jaamub Yàlla la, di kalimatullahi goo xam ni ruux la gu mu def ci Mariama, nga seede ni aljana dëgg la, sawara dëgg la. Nee na suñ boroom kat dana nangu say jëf, yóbbul aljana, araamal sa yaram sawara. Kon mbokk yi, yërmande sunu boroom kat nekke koo sàkku rek mën nga koo am, ndax dañuy fekk boroom boo xam ni aji jéggale la. Inna Allaha afuwun tuhibbu afwan fa'fu anni. Yonent bi kat dana waxoon ni Yàlla day wax ni Yàlla kat ku bëgg njéggale la, ku bëgg koy jéggalu la, kon dee leen koy jéggaloo, bu ngeen ko jéggaloo rek moom mu jéggal leen la. Kon Yàlla nag ñu jéggal. Jëleen si ko ñu wax Seydina Abu Zarin, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni borom bi subhaanahu wa taala dina wax ni, dafa wax ni boog képp ku ma dikkee benn rafet rafet dinaa la ko fulal ba muy 10 ma fay la ko, waaye boo dollee ma dolli. Waaye képp ku ma dikkee nag benn ñaaw ñaaw ma jox la lu toll ni la nga ma indil si ñaaw ñaaw, wala sax ma jéggal la ci kaw boo ma jéggaloo. Waaye képp koo xamante ni cemp nga jëm ci man, danaa waaxu jëm ci yow, waaye ku waaxu jëm ci maw man danaa daw jëm ci yow. Su ko defee ma jéggal la say bàkkaar donte dafa tolloon ni pepp suuf yi. Kon mbokk yi, borom bi kat nekkee ku bari yërmande la, waaye yërmande mbokk yi lu ñuy sàkku la.
Moo tax yonent bi wax salaam salaam wax ni man maata laa yushriku billahi shay'an daxala janna. Képp koo xam ni faatu nga te bi ngay faatu bokkaale woo suñu borom dara, jëroo nguuram gi di ko jox kenn wala yàllaam gi di ko jox kenn, nee na kat kenn mënta sikki sàkk ni di nga dem aljana. Seydina Anas ibn Malik nettali na, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi muy yebal Muaz ngir mu dem Yaman, ànd nañu, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo ko ci turam, yaa Muaz. Nee na Seydina Muaz ni ko wuyu naa la yow yonent bi Yàlla bi te dëggal naa la. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo ko ba mu ñetti yoon, ni ko ma min abdin yashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sidqan min xalbihi ila xaramallahu ala naar. Ni ko seedal kat Muaz, amul benn jaam boo xam ni dara na seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, di seede ni Muhammad jaamub Yàlla la di ndawam, dëggal ko ci xolam, lu may sunu borom dana araamal sawar ci kawam. Kon mbokk yi, na rafet njort ni jullit ñëpp aljana la ñëm incha allah, waaye rawatina ci weer wi. Kon ñu yokkaat sunu jaamu Yàlla te yaakaaraat yërmandeem ji nga xam ni ak njëggalam li nga xam ni borom bi kat jéggal rek la bëgg. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na borom bi subhaanahu wa taala guddi gu nekk si njël day wàcc ba ci asamaan su njëkk si tàllal loxoom nii anakal mooy tuub ma jéggal ko, ana ko may ñaan ma may ko. Waaye nee na bu jant bi di sowit noonu lay defaat, di sàkku jaam ñi ngir ñu jéggalu mu jéggal leen, ndax moom kat moom may alxafaar, kon foofu muy jéggale. Moo tax am na xadiisul xudsi bi wax ni sama jaam yi buñ maase woon ñëpp di ma jaamu sax, danaa bind ñoo xam ni ñoo may may di ma jéggalu ma leen di jéggal. Kon ñu góorgóorluwaat baax a baax tey tuubal sunu borom tey jéggalu. Kon xam naa ni bunt bu yaatu la, dañuy wàcce fi jotaay bii di ñëw ñu wéyal foofu. Ñaan suñu borom dafa ñu tawfiix, barke borom Tuubaa, te yàggal Cheikh Mamadou Muntaxa.
Yaa dambe teggi xarnu bi, kenn dootu dox kem ni nga dox, kenn dootu wax kem ni nga wax, kenn dootu jox kem ñi nga jox dara leewan nga xarnu bi. Limaamu saxraane kamal téeréem bi bambalay misaal gi ne na mooy aboori jaal xut bi yoon ci xarnu bi, mbooloo mi xaw seewe yoon yaa soobu njëriñ awoon wa man nga ruñ yoroon dekkal nga wirdu xarnu bi xaadiru yeesal ngay biram tijaan yeesal ngay biram saasali.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.